Xaaji Malik nee na al infaaqu fi sirri wal alaaniya. Yàlla nee na aaya bi nag ku ko bëgg a dégg na nga ko def ni ma koy defee, wa ahsin kama ahsana allahu ilayka. Nit rek kay defal nit nga dégg fu ko nit wax, waaye amu fi kenn ku Yàlla defal teraanga nga dégg fu ko Yàlla wax. Kon ku la may ci mbooloo wax ko ci mbooloo, waaye ku la xëcc ba fu kenn fekkewul mu jëflanteeg yow, boo génnee te jël sa gémmiñ dimbalee ko ko, ndax ñi ko gën a jege te du seen wërsëg. Ci ndigalu xalifa bi Mawlana Cheikh Seydi Aboubacar ibn Cheikh Alxaaji Mouhamadul Mansour, xalifatu al aam li tariqati tijaniya, man mu doye di mi te réere boppam ci boppam, te ñu bëgg ko xamal boppam ci bokkam, wuutu ci seen làmmiñ. Gannaaw bu ngeen wuutoo xalifa bi, mu leen di nuyul boppam, di leen wuutu, di leen ko fayal, di ko wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen bokki Madina, yéen bokki Sénégal, yéen bokki réew mi, yéen teraanga Yàlla yi, kenn ku ci ne yëg nga lu la sa ñaq may, wala fu nit tuur ñaqam dara juddoo ca mu def ko teraanga jëmee ko ci yow, ba mu des ku la def nit. Teraanga jooju juddoowul fenn fu dul ci loxo Yàlla. Maa la jëndal oto, maa la takkal jabar, maa la yóbbu Màkka, waaye teraangay nit mënul yegg ci maa wax Yàlla mu def la nit. Moo tax bi ko maam Seydul Xaaji Malik di sant, mu ne alhamdulillahi dil ijaadi. Mu jublu ca nicmatul ijaad, nekk gi nga nekk, ki ko waral te sotteewul lu dul ci loxoom. Kenn ku ci nekkit yëg ci sa dund loo namp te tàqamtiwuloo ko, ndax battu ba ëmb meewu leer ba ñépp di ca am luñ ca yëge mooy battu rasulullahi, moo ñu def tey li ñu doon. Moo tax ku ne mel ni nga mel, bu ku la yëgul it nga yëg sa bopp ndax rasulullahi. Mu ni mu middina bi wujudil badri, kooku mooy nicmatul imdaad min nuuri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour nee na xamul ñenn, waaye yéen ameel na leen boppam, ndax nit bu xañee boppam boppam, que mu sédd boppam ameel na ko boppam. Ni moom ameel na leen boppam, ndax nit bu xañee boppam boppam, que mu sédd boppam ameel na ko boppam. Nee na na ngeen yëg ni mi ngi leen di delloo boppam, waaye ngeen yëg ni jataay bii nag moo ko tooge, moo ko taxawee. Bu ma ko bëggoon a wax ci waxinu jamono, damay interroger un peu histoire. Keroog bi Napoléon III jógee Angleterre dellu si Paris, am lu ko bëtam may, am lu ko xelam jox, xam na ni am na nu mu war a tooge te du ko mën a taxawe. Mu gis ni ya mu waroon a tooge ñett la, te ñett yi benn bu ci ne dafa war a dox te soxlawul mbedd mu xat. Waaye ana kan moo ko mën a taxawu, taxawe ko ba ni mu ko bëggee mu amee ko? Ñett yi mu tooge woon mooy xamoon na ni l'argent, l'air, les gens doivent circuler. L'argent doit circuler, l'air doit circuler, les gens doivent circuler. Mu def ko ñetti mot d'ordre, waaye dafa seeti kuñ ko tegtal mu natt ko ci xam-xam ak jikko, ñu tuddee ko Eugène Haussmann. Mu yëg ni moom it pour mu taxawu ko faaw ñetti am: faaw mu aéré, faaw mu assainir wala mu unifier, faaw mu embellir. Tooge ko, taxawu ko, cëru Yàlla lay doon bu muy tànnal boppam, di seet jaam bu ko doy, jaam bu ko doy doy.
Lu am solo la. Xam nga xam-xamay tax a jiite. Waaw, bu ay góor dajee, benn jigéen dëkk ci gox bi ëpp ñépp xam-xamu fiq ak usul, lu ko teree nekk imam? Mooy mat na ko, waaye doyu ci Yàlla, waaye doyu ci Yàlla. Ñàkk a doy gee tax muy jur doomu boppam te mënu ko maye. Ñàkk a doy gee tax jur sa doom raw ko te mënoo koo jiite julli, jàngal ko sax. Doy lu war a doy nag, faaw ñu duy la, faaw ñu duy la. Moo tax lu ñuy duy, kañ koy duyal rek moo naan moom la ñuy laaj ndax doy na. Mu fekke lu ñu fekkewul, gis lu ñu gisul, xam lu ñu xamul, daj lu ñu daj. Moom Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour mu toogee place bii taxawee ko, gis nañ fi ndawam ba tàyyi mu dugg génn, muy wane rek ni yiwu Yàlla war na képp kuy jullit te am mbaaxu Yàlla te yëg ko ci sa bopp, foo ko mën a yëg taataan ko. Jëmm ju tedd jooju nag bokk ci yéen, ngeen bokk ci moom. Diine boole leen, ngor boole leen, tariqa bi boole leen, Yàlla boole leen. Mu xam ni tey la gàmmu gi fii la daan toog, ànd ko góor gu baax gu yiw muy Alxaaji Tafsir Sakho, ànd ko Baye Alxaaji Mansour Mbay ak ñoom Alxaaji Saliou Dia ak ñu baax ña nga xam ni ñoo bokkoon jamono. Yàlla def ñoo ñu jiitu, Yàlla defit moom mu dese ñu, ñu dese ko, te Yàlla di fi des. Yàlla bu Yàlla noppee deñ di ñu dolli ndax ñu gën fee des, te luñ fi des des Yàlla nañ ko dese. Mu yëg ni dëkkandoo la, lii ci la bokk, mu bàyyi yitteem yépp ca Tiwaawan, ñëw ci ruq bi fii ngir ànd ak yéen ci gàmmu gi. Ñuy woy muy déglu, ñuy firi muy déglu, ñuy saraxe mu yónnee saraxam. Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour daf ma yónni gaaya, ñu jaale jël ko Sëriñ Kaajaar. Keroog docteur Mbay Faala nga fa, Sëriñ Cheikh Mbacke laay wax fa wax ju am solo. Keroog ba ñu toogee, dama jël lépp jébbal ko ko, ne ko fii yaa fi Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour. Mu joxeel ko njaal mu rafet, ñu topp ci gannaawam. Mu ni dafa am bés mu am gàmmu ca Paal, ñëw tàggu baayam. Gis nga, ku bëgg a jàpp sa baay da ngay bàyyi sa bopp. Ku bëgg a jàpp sa baay da ngay bàyyi sa bopp. Mu ni ko da nga am gàmmu fan? Mu ni ko Paal. Mu ni ko da nga ma doon tàggu? Mu ni ko waaw. Mu ni ko àggal suuf. Mu àgg suuf. Mu ni ko Cheikh, na nga fexe, na nga fexe ba ma lay gis ci tool yi te bañ laa dégg ci coow li. Jógal dem. Mu dem gàmmu ji, dellu si, xëy ziyaarawaat baayam, ne ko dem naa ba ñëw. Mu ni ko àggal suuf. Mu ni ko lu ma la waxoon démb? Mu ni ko danga ma ni woon nanga may gis ci tool yi te bañ maa dégg ci coow li. Mu ni ko ñi ci tool yi kenn déggu leen, ñi ci coow yi rekk la ñuy dégg. Jógal dem. Ñuy fàttaliku wax ju rafet jooju ci moom, ndax guddi la goo xam ni tey Alxaaji Mbay Jeey Fay fekke na ko. Sànq Seega wax na fii ne am na gàmm guñ fi daan gàmm te ñoom bàyyee ma ko daan gàmm. Moo tax kuy ñàkk, ñàkkal sa alal, waaye booy dese, deseel nit ñi. Booy dese, deseel nit ñi. Nit ñi ñooy alalu Yàlla. Maam Abdul Aziz radiyallahu anhu nee na li Yàlla am yépp mi ngi mu ndëxañ ci nit ñi. Nee na ku ko bëgg ci Yàlla, jaar ko ci nit ñi. Dinaa nettali tey benn anecdote. Mboolem kuy taalibe te nekk Tiwaawan bi maam Abdul Aziz di dund, te loolu mi ngi continuer ba tey, ku xiif mos a dab ak quartier boo mos a dëkk, da nga daan laaj ndax Pape Alaaji Abdou mi ngi fii. Noonu lañ ko daan tuddee. Bu mosaana reer ak mag ji ba jógee ci jàkka ji ba noppi, bokk na ci yim daan jëkk a def ci li ma fekke man, ndax jamono ma mag, mooy seetal leen ma sama yére yi lu ci ne, ñu yebbi ko. Bala muy tëdd dana ko génnee néegam saraxe ko. Du fanaanoo dépense, waaye dana fanaanal cere reeram ngir ndékki ci. Ñu reer ci boolu cere bi ba noppi, ñu teg ko ci Gannaaw buntu néegam boobu, buntu bi buntu divan la ci kër gu mag. Yàlla dogal bi ñépp demee, ma des fa ak moom. Ñu jékki-jékki tuuti, bool bi yëngatu. Mu ni ma: "Seetal kokkan la." Ma ubbi, ñëw fekk benn waay bu toog, ñu koy wax Abdoul Aziz Mbay, waaye di ko dàkkantale lees. Waa kër Makuma Mbeng la ca Tiwaawan, rahmatullahi alayhi. Abdoul Aziz daf daan tëgg sabar. Mu ñëw ne ko: "Maam Abdoul Aziz Mbay la." Mun ma: "Ban?" Ma ne ko: "Bii tëgg sabar." Mu ni ma: "Wool ma ko." Abdoul Aziz ñëw ci bopp lal bi toog. Góor gi saafonteeg moom, waxtaan ak moom. Bi mu toogee saafonteeg moom, waxtaan ak moom ba noppi, laaj ko waa kër ga yépp ba pare, ne ko: "Abdoul Aziz, ñaata xeetu sabara am?" Way wi ko sëriñ Abdou indee, maam Abdoul Aziz Sy, way wi mu indee loolu, way woowu fireeguma ko te laa xamee man xeetu sabar yi. Keroog laa ko jël bind. Mu ne ko: "Am na ndeer, am na cóol, am na mbëng-mbëng, am na talmbat, am na bu gën a jafe nag, xëb-xëb. Moo gën a jafe xam ci sabar, xëb-xëb, parce que dafa am ci diggante ñaati xeetu sabar yu muy génne, xëb-xëb. Kon ne ci te bokku ci, ne ci te bokku ci. Yàlla dafa njaboote te jurul. Kon Cheikh Ahmed Tidiane, sa tànk yi mi ngi yaatu. Noonu la nit loo am jëli ko. Maam Abdoul Aziz nee na bu la Yàlla mayee darajay woote ñu wuy si la, nga xool njaboot gi, yëg ni am na ñu ñëwul, nee na nga am wàccu dem jëli ñu ñëwul ngir nga fayee ko Yàlla, sante ko ko. Sëriñ baa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Nee na gis na ni li nga am yëpp bu ñëwoon ñu xool say bokk kenn gisu leen, mën naa rafet te du jekk, waaye rafet na, jekk na. Xaj Tafsir, ñu ngi lay nuyu. Jërëjëf Chérif Mami, jërëjëf. Xeñ ca wewa. Maam Abdou nee na man Abdou, jamono bu ma xëyee diggante dox ci sama digganteeg ñi ma Yàlla booleel ba tàqali koo am ci, nee na boobu dara xewul, yëg naa ni dama def Yàlla lu ma yëgul, moo tax Yàlla xañ ma nit ki. Nee na bu ma demee ba tëdd jot, man Abdou ma war a tëdd, yëg ni ñi ma xam kenn yokku ci ci ngoon gi, ma yeesalaat njàpp, tuub lu ma yëgul sama digganteeg sama borom, ndax yëg naa ni def naa Yàlla lu ma yëgul, moo tax ñi ma xam yokkuñu. Maam Abdou nee na ñaara may seet, ñi may laaj ak ñi may jox. Maa ngi ñaan Yàlla kenn ki jiitu fi kenn ki balay kenn kee ñëw. Kon Cheikh, Serigne baa ngi lay sant di la ñaanal Yàlla. Li mu la jox nag, uti wu ko ci biti jox la ko, demul di ko jeexit pour utal la ko, maga ko sonn bàyyi ko fi, mu téye place bi ba kenn toogewu ko, nga farlu ba ñëw toog ci, mu dëj la ci. Am na bés ca Tiwaawan, ma jàng ngoon di doxantu, seen baayam Alxaaji Màggat Sekk, Baay Mbay Sekk Njaasaan yoobu, ñu ngi ko may soxna kër soxna Umu sunu bàjjan radiyallahu anha. Ma gis ko jàdd nuyu ko, boobu mag Abdul Aziz rakkama ànd. Góor gi di jooy jooy yu metti. Man ko: "Baye Mbay Sekk, looy jooy?" Mu ne ma: "Dama daan watee sëñ Babacar Sy fii. Fi ma suuloon kawar gi nag moo nekk ci sama xel, fan la looloo ma jooyloo. Bu ma yëgoon ni nii lay demee, kon dama koy dencal sama bopp." Sëñ Babacar Mouhamadul Mansour day werd démb, te ku dul werd démb doo fàtte, doo fàttaliku. Xam ngeen luy werd démb? Dama tëral bind benn bés, dugg kër gu mag, fekk maam Abdul Aziz ci ëtt bi, noonu mu daan tëddee ci tëraayam bu rafet ba. Alladina yadkuruna Allaha qiyaman qiyaman, ci ba ñu koy mën, wa qu'udan, ca ba ñu koy mënadi, wa ala junubihim, ca ba ñu koy tëlee. Ma fekk ko mu tëdd ala janbihi al ayman, moom Cheikh Alhaji Abdul Aziz radiyallahu anhu. Ma toog lu yàgg, mi ngi téye kurus gi rek, taj taj, ndeke boobu mi ngi werd démb. Mu ne kooku, ma ne ko Mouhamadul Habib.
Mu ni ma loo tëral tey? Ma wax ko ko. Mu ciy wax wax ju yàgg. Ma ne ko maam yaa ngi werd? Mu ne werduma sax si. Sama bàyyi lay xalaat Cheikh Al Hadj Malick. Mag mu samam xel daj ci ñamu àndaloon ma xëcc per jàngal la fatiha ak salaatul fatiha. Mu ni sama bàyyi Cheikh Al Hadj Malick sa maam lay xalaat nii, ñamu àndaloon démb ak bërki démb lay xalaat. Ku samam xel daj rek ma xëcc benn per jàng fatiha ak salaatul fatiha yéene la yool bi. Sëñ Babacar Mouhamadul Mansour dafay werd démb. Moo tax mu ni kër Seydul Hadji Malick képp ku fi sa baay ak sa maam sonn, chaise bi mu fi bàyyi danañ ko sàmm ñun ba kenn du ko toogee, waaye ki ko moom nag mooy farlu ba toog ci ñu téyal ko ko, mooy sa dëjaay bii tey. Di leen gërëm ci taxawu bi ngeen ko taxawul alal ji, ndax lii alalu Yàlla la, waaye dafa am ci loxo yum ko teg, mooy loxo Cheikh Seydul Hadji Malick. Mu bàyyi ko ci loxo Cheikh Seydi Aboubacar, bàyyi ko ci loxo Seydul Qawmi Cheikh Seydil Hadji Mouhamadul Mansour, bàyyi ko ci loxo sunu turandoo Cheikh Seydil Hadji Mouhamadul Habib, bàyyi ko ci loxo Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Djamil, bàyyi ko ci loxo ñoom sëñ Mansour Thierno Muntaga Tall, ba Yàlla def moom mu bokk ca ñamu newoon ci seen loxo, waaye ñooñu del ci seen loxo yépp dénkaat ko ko. Ngeen taxawul ko Madina gii te mu bokk ëllëg ci li ko Yàlla di laaj. Ndax Seydul Hadji Malick bu dellu si waatoon fi ñeent lay laaj: diine ji, tariqa bi, mbokk gi, wëllëre yi. Ku ne xam na ni lëndëmoon na, waaye luñ fi taal ba mu leer, lu dul leeru Yàlla, loxo Maodo ci biir. Kon bu maamam Seydul Hadji Malick dellu si waatoon fii, ñeent rek, ñeent lay saytu ci jaamu Yàlla yi, te mooy ñeent yim fi bàyyi woon: diine ji, tariqa bi, bokk gi, wëllëre yi. Cheikh Seydi Aboubacar Mouhamadul Mansour nee na na ngeen bàyyi xel ñeent yi: sonnu leen ci diine, sonnu leen ci tariqa bi, sonnu leen ci seenu bokk, te kenn ku ci nekk na sàmm wëllëreem. Ndax maam Seydul Hadji Malick radiyallahu anhu ci ñett rek, ñett la tënk dundam, ñett ci la tënk dundam. Moom la nit ñi di fowee ci wax, tuddee ko ja ju ba, jàng, julli, bay. Waaye boo demee fañ ko bind te mu bind ko fa, jam ko fa, te mag ñi xam ko dëgg-dëgg, ña ngi ko sharxa thalaathu tijaratin la tu'rafu alxasaara, thalaathu tijaratin la tu'rafu alxasaara. Mu ni ñett ngi yoo xam ni kenn du ci commerce di ko jaay Yàlla muy lamb. Ja qiraatul qur'aani, ju iqaamatu salaati, ba al infaaqu fi sirri wal alaaniyati. Maodo ne qaala Allahu fi muxkami tanzilihi inna alladina yatluuna kitaab Allahi ja wa aqaamu salaata ju wa anfiqu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniyatan yarjuuna tijaratan lan tabuur. Ba Seydul Xaaji Malik nee na sama dund yépp ba ma xamee ni lii la Yàlla bëgg, qiraatul quraan yi. Xam nga da ngay gis nit jàng fii ci école française, ñu yeb ko ci jikko, yeb ko ci boppam, ba pare bàyyi ko boppam, fekk rëcc na. Am na luñ ko waroon a déey, te mooy mu bàyyi xel appartenance religieuse am. Ndax ki ngay waxal am na lu mu sañ te sañoo ko. Bu maree nga mar, am na lu mu sañ a naan te naanoo ko, te waroo ko naan. Waaw, yow kooku nga dugg ci loxoom, sol sa costume, takk sa cravate, ne da nga am entretien, muy wax ak yow nga koy jéem a convaincre, te xamuloo ni rëcc nga sa bopp, yaa ngi ci loxoom ba noppi. Moom li muy seet mooy loo fi indi, mu seet lan la war a mën a génnee ci li nga fi indi, dugal fi li fi ne. Te loolu pour mu am, il faut mu créer doute ci li nga indi. Doute lay njëkk a créer ci sa biir bopp ci li nga fi indi. Moo tax booy ñibbisi dootoo bëgg a nuru say maam ak say baay. Nga song alquran, alif lam mim dhalika alkitab, Yàlla ne maay wax ak yow, laa rayba fihi, utuma dut ci yow, man damay dindi dut.
Hudan lil muttaqin. Mu ni suuratul Baqara, te saar wa nag la ko moomale, nag la ko tuddee al baqaratu, nag wi, saar wi nga xam ni moom la ñu attribué nag wi. Waaye ba Yàlla ne alif laam mim, dafa bàyyi nag wi fële, wax ak sàmm bi, ndax xam na ni kii sàmm bu ndeyu soo ndeyam bu ween wa amul soow, mën nañoo ratt bu nag wi boole ko ku ruy xont ko ko. Kon Yàlla xam ne bu waxul ak sàmm wi dina màgg am lu mu nuru nag wi. Kenn ku ne di nga fi ndekkee nido wala leneen ak leneen fii, waaye mosu leen gis rab mu manqué soow ci ndeyam te koy sàmm jox ko weenu soxnaam, amul. Kon nag maam Seydul Xaaji Malik ci ñett yii alquran ci la jeexal dundam, ndax alquran du waxu kenn ku dul Yàlla, dafa bëgg Yàlla wax mu dégg. Bi ko ñaareel mooy iqamatu salaati, mooy contrat bi dox ci diggante nit ak boroomam. Sunu baay bu baax ba maam Ousmane Sy rahmatullahi alayhi moo daan wax ni bala ngay xam ne Yàlla màgg nga àgg suuf ba sujjóot, sa jë ngay teg ci suuf di ko woowee ca kaw naan ko subhaana rabbiyal a'la, te yaa ngi ci suuf. Seydul Xaaji Malik nee na al infaqu fi sirri wal alaniya. Yàlla nee na aaya bi nag ku ko bëgg a dégg na nga ko def ni ma koy defee, wa ahsin kama ahsana allahu ilayka. Nit rek kay defal nit nga dégg fu ko nit wax, waaye amu fi kenn ku Yàlla defal teraanga nga dégg fu ko Yàlla wax. Kon ku la may ci mbooloo wax ko ci mbooloo, waaye ku la xëcc ba fu kenn fekkewul mu jëflanteeg yow, boo génnee te jël sa gémmiñ dimbalee ko ko, ndax ñi ko gën a jege te du seen wërsëg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.